Mbokk yi, ndeysaan, Caatu Linguère daan ki nga xamante ne mooy Caatu Maalaw, waaye Moussa Ndoye ñëw na.
Waaw, Moussa Ndoye, waaw, Moussa Ndoye ki nga Mooy ki nga xam ne mooy Saa Yaraax.
Moussa Ndoye ñëw na. Mooy indi Saa Yaraax.
Saa Yaraax. Man lii laa bëgg ci mbër bu mag.
Waaw.
Bu sa pulee di bëree. Da nga ko war a taxawu ci lépp.
Bañ a cof bis bi.
Waaw, bu ko taxawu ci entraînement kese rek, waaye bu jouru làmb ja.
Waaye Mansour waay.
Jouru làmb ja ñëwal nga teewal ko.
Moo nga noonu.
Loolu da ciy bokk. Xoolal démb ki nga xam ne mooy Caatu Puel bi numéro 2, xoolal démb bi muy bëre démb.
Waaw.
Mburu Parcelles yi booy xool ñëpp a ñëw. Ñoom Thiès dañoo bàyyi seen yitte, ñoom seen jàmbaar, loolu dafa baax ci day dooleel mbër mi.
Day dooleel mbër mi.
Waaye bu fekkee mbër bu mag bi yow rek yaay bëre, xale yi di la toppatoo pour xale yi amee combat, yow tamit yow doo ñëw, loolu tamit baaxul ci loolu.
Loolu baaxul. Waaye ñu leen fàttali la 14 mai Méta Production mooy ñëw.
Waaw, Alaaji Naar.
Diggante Laurent ak nga xamante ni mooy Jokkel.
Dëgg la.
Bis boo xamante ni bis mag la ci làmb. Waaw, Méta Production. Combat njëriñ.
Loolu la gars yi wax Méta fu wàccaay bi toll.
Waaw, ñooñu si. Waaw, képp xam ne Méta moom si biir arène nationale day def bruit. Bruit bi daaw la tàmbalee ba ren. Te incha Allah la 14 mai bu ñu ñëwee dinañ tëjee de stade defaat suñu money, ndax booy xam nañ leen, Laurent Ndiago lañ xam ak Jokkel, mais yeneen combat yi suuf am na booy mbooloo yi siy bëre.
Ci mën a ñamal.
Waaw, tey jii comme li ma lay wax rek, la 14 ku ñëw di nga découvrir tamit yeneen mbër yoo xam ne xamoo leen. Waaw, di nga gis ay espoir, ndax man fii damay defar produit, gars yi ñëw jël mooy loolu, ndax man damay wàcc sur le terrain min naa booy. Waaw, di wax la 14 mai na ak lu lamb yëpp ñëw dooleel ma, jàppale ma, xam ne tamit Méta ndaw la buy defar la làmb. Waaw, si diggante Laurent Ndiago ak Jokkel, di si woo ñëpp. Di si woo Ba may mujj arène nationale dama koo tëj si diggante Loo Soo ak Réparé, te ñu bëri dañ doon xaw a xeeb combat boobu, te damaa ñëw tëj làmb ji.
mujj arène nationale da nga koo tëj.
La 14 mai tamit drapeau boobu noonu maa ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy Mario Mbaye. Mario Mbaye, waaw, Mario Mbaye rek bruit la, Méta Production bruit la, Laurent Ndiago bruit la, kon lamb jooju noonu du mun a sedd. Waaw, Mario di ko gën a tàllalaat loxo si combat mu gën see jàpp, ay doomu Kër Masar lañ, te bés boobu bésu mag la tamit. Waaw, di woo Catalina bu baax a baax, sama yaay ji yàgg na maa sponsorisé, di ko woo mu ñëw dooleel ñu, jàppale ñu. Waaw, di sant ki nga xam ne tam mooy yu imo booba léegi moom siy jàpp. Waaw, yu booba léegi moom siy jàpp, maa ngi koy mu gën see jàpp. Waaw, te xam ne tamit Méta ak yu, waaw, ñoo bokk Kër Massar. Moom mbébét bu mu am Kër Massar, yàlla na ko yàlla sotti lépp li muy yóotu si mairie bi mu jot si. Waaw, yu imo nit ko baax la. Su ma amoon cinq yu mel ni moom du ma jooy dara si làmb. Yu su ma amoon cinq yu mel ni moom du ma jooy dara si làmb, te moom moo siy jàpp. Maa ngi koy gën a tàllal loxo di ko wax bés boobu tamit bésam la, mu ñëw dooleel ñu baax. Waaw, yu suñu waay la moom. C'est Bécaye yàgg Ndiaga Essa, xam ngeen lu leen wax si bés bi nag, du ma leen wax dara. Waaw, làmb ji nag yéen ñu ma bokk ak yéen bëri na, mais yéen tey lu ma cër bu ma am si yéen mooy loolu. Mais li ma leen di ñaanal muy promoteur mbapat ba li ma leen ñaanal muy promoteur yëpp di leen woo di liggéey ak yéen, te incha Allah loolu mooy am, ndax maa ngi leen di gis si yeneen journée. Mais tey depuis début rek damay bëgg tam yéen tam ngeen di avancé, man may avancé. Waaw, bés boobu seen bés la. Cheikh Bécaye, yow Ndiaga Essa, kenn du leen wax lu leen si wax, def leen ko ak waa suñu xalaat. Waa kay maa ngi ñoom ñoo ko àndee mbapat suñu xalaat TV, Souleymane ñoo ko àndee mbapat ba nii. Di leen wax tamit lamb ji seen lamb la. Waaw, tey gis ma fi ki nga xamante ne mooy Feuz. Waaw, nee leen lamb ji ni ngeen ko doon defee di wax si la terrain di jëli booy, dem leen jëli booy. Waa kay lamb ji nii di waxaat tamit presse, ku liggéeyul sama lamb boo ñëwee du mën a jox accréditation moom. C'est bon nga gedd dem ñibbi, mais ku liggéeyul sama lamb ak presse bu mu munti doon ak télé bu mu munti doon, boo ñëwee du mën a jox accréditation, doo dugg. Waaw, noonu la demee. Di bëggee ñëpp.
Ndeysaan, Méta Production moo wax loolu. Muy xale di ndaanaan di jàmbaar. Ñu bokk ci sculpture am tabaar fakàlla macha Allah, kenn du moom ci réew mi. Muy waaj bis bu mag, Laurent Ndiago ak Jokkel bu Kër Massar. Loolu date historique la, Souleymane.
Combat bu neex la taxawal. Xam nga Méta xale la, waaye xale bu xam lu baax la. Xam nga Laurent Ndiago su bëree balaa bëree war yàlla xam, waaye mu ñëw jox ko combat bu baax.
Te grand combat.
Te grand combat la ko jox, premier grand combat Laurent Ndiago. Xam nga loolu waa Diamaguène ñëpp a koy xaar. Maa ngi gis waa Diamaguène yaa ngi commenté di ñaanal Laurent Ndiago, yàlla ko yàlla may ndam.
Waa Diamaguène dëkk
sa doom ji si sa ngorita.
Waa Ngoone moom daa baax, ku bëgg ni goxam la.
Non, moom Diamaguène la lay topp.
Moom day solidarité.
Non, loolu man loolu dama ciy fier quoi.
Ndende ka bantum lay demee.
Loolu mooy yoon.
Spécial bi.
Spécial bi la nekk nii diggante ki nga xam ne mooy C2.
C2.
Ak yi nga xam ne moom mooy. Waaye waxal ma bàyyi laat moom mi la laaj 1 giga kan la war a bëreel. 1 giga Ama bu Bac Seras, Ama numéro 2 bu nekk équipe Bac Seras la war a bëreel. Loolu noonu le 6 mai la. Badiane Production moo ko taxawal. Waaw.
C2.
C2 ak ki nga xam ne.
C2 ak Ziggy Marley. C2 Ziggy Marley waaw. Ah, xam nga leen. C2 Ziggy Marley ñu ngi noonu ndeysaan. Laa ilaaha illallah. C2 Ziggy Marley. Ndeysaan mi ngi noonu. Mais ñaar ñi dañoo tolloo Zeyna.
Waaw, dañu tolloo. Ñaari mbër yi tolloo lañ, macha Allah.
Mais état de physique u C2 xaw na maa tiital.
Ki ma jàkkaarloo mooy C2.
Mooy C2.
Gis naa état bu baax.
Géejawaay la dëkk.
Waaw, état bu baax la indi.
Gis nga tànk yi ni muy langee.
Booy xool moo xaw a sàcc doole adversaire am.
Waaw, moo gën a coriace.
Tamit ay adversaire de taille lañ.
Noo toll dañoo tolloo. Laa ilaaha illallah. Sama xel dem na ci tonnerre tànk yi.
Waaw, tànk tonnerre yi.
Tonnerre ya. Yéé. Keroog woo na ma ne ma Ndiaga Star pare naa pour may xale yëpp chance.
Ah.
Waaw, tonnerre bu yëmbal.
Mais mooy yoon.
Dafa bokk ci làmb.
Mooy yoon, dafa bokk ci làmb.
Ndeysaan.
Mooy yoon.
C2 Ziggy Marley.
Ña ngay lëkkoo.
Di wax ne xale yi képp ku bëgg a bëre ci journée Bassir Production wol Zeyna.
Waaw, ñëw leen.
Nañ la woo rek.
Na gars yi ñëw, waaw.
Waaw, bu ñu woo kenn, nañ la woo rek.
Nañ ma woo.
Ay la mais combat bi yaakaar moom mu yàgg de.
Déedéet.
Mais naar C2 est-ce que xam nga ni nee na ci tolof tolof la jóge.
Ci tolof tolof la jóge, moo tax tey dama gis mu indi dal. Ak tey comme ni daan bëree ay combat moom C2. Ndax tey dafa am loo xamante ni waa dem dañ ko yebee. Waa Darkase gi daw na jël ko, jàppante nañu. C2 Ziggy Marley, Ziggy Marley ngi dóor. C2 mu ngi fu mu jàpp. Lan mooy xew Njaga?
Attention.
Attention, ñaari xale yaa ngi ca, C jàpp na. Mais Ziggy ngi dóor.
Ba mu baax du arrangé Ziggy Marley.
Déedéet, du ko arrangé.
Déedéet.
Mais Ziggy de Ziggy Marley day bëgg a dóor C2 pour mu bañ a am fu mu jàpp, daan na ko, day jeex doole. Waaye C2 waay.
Wax naa la ko léegi Zeyna.
Doole doxul jàmm.
Darkase gi. Gone guy Fatou Mayga la.
Mais nag dafa mel da koo
Gone ñetti mbaar waa da ko ëpp doole. Ndeysaan ikiri per koli la bàyyeekoo moom C2.
C2.
Waaw, daan na jël bu rëy waaye.
Ah, daa koy indi.
Waa xale bi fu mu jógee. Tey mu dee.
Ay waay.
Tey mu dee, daa bëgg cee.
Da ko comprendre.
Daa bëgg cee.
Da koy comprendre.
Da koy comprendre, da koo bëgg ndeysaan.
Bul wéq.
Bul wéq, Bul def dara.
dóor. Kaata bul bule.
Ndeysaan.
Bul sido.
Bëgg a for.
Comprendre.
Ndeysaan Njaga. Njaga baax.
Zeyna.
Xam naa micro yi.
Ci grand combat bi.
Bii est-ce que mi ngi dox yow?
Waaw, Moussa Production moo woote. Ndeysaan, booba production. Booba production.